Ci RFM.
8 heures di 8 waxtu jot ci RFM, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Nit seen jàppoon ca Parcelles Assainies, Kër Massar, mujj na leen bàyyi. Ñu bokkoon ci ñi doon manifester ngir ñaawlu mbënd yi ñuy jànkonteel jamono ji. Mu fekk waa Kaffrine tam di tëmb ci ndoxu taw yi. Mbas mi di coronavirus yokku jafe-jafe ci hôpital régional bu Kaolack, waral njiit la di ñaan ku ko mën a jàppale leen ngir ñu gën a mën a taxawu nit ñi amee feebar bi. Ñetteelu usine ndox bu Kër Momar Sarr di KMS 3 dina tàmbali dox weeru décembre bi di ñëw. Kilifa yi xam ne dina saafara jafe-jafe ndox ci réew mi. Tàggat yaram, football, Sadio Mané ak Liverpool ñàkk seen final bu njëkk ci saison bi. Arsenal moo leen gagné démb ci Super Coupe d'Angleterre gannaaw série de penalty. Daañu jeexale Coronews di xibaar yi ñeel mbas mi di coronavirus. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar suba gi dañ koy door wàllum wér-gu-yaram ak jàngoroy coronavirus. Tax nag ba hôpital régional bu Kaolack El Hadj Ibrahima Niass gën a ami jafe-jafe ci wàllu taxaw malaat yi ak ña fay ñëw. Tax sax ba kilifa gi di njiit la di sàkku ci bàyyi defal yàlla yi ñu ñëw jàppale l'hôpital boobu, su ko defee ñu gën a mën a taxawu ñi nga xam te ne ñoo fay ñëw te rentré foofu ndax jàngoro ji di coronavirus. Khadijatou Sarr Kébé ci micro Ibrahima Diamé.
Kilifa yi dañu ne woon combat bi dina yàgg te dina metti, dina yàgg te dina metti. Boobu nag li koy suuxat mooy ay moyens, des moyens humains, des moyens matériels, des moyens de protection. Donc moom loolu la indi pour que les personnels de santé qui sont en première ligne, ñi nga xam ni ñoo ne ci kanam, ñu mën leen a doter suffisamment en équipement, suffisamment en produits d'entretien, suffisamment en thermoflash pour la prévention et la détection des cas. Et loolu, c'est extrêmement important. Donc ñoo ngi tàllal loxo doomu Saalum yépp, ndaxte état du Sénégal en 2010 ak léegi fi mu ne, xam nga ni état def na ci loxoom bu baax a baax a baax, mais état mënul lépp. Moo tax dans le projet d'établissement am na ci ay chantier yoo xam ni doomi fi Saalum yi mën nañ ko jël, mën nañu contribuer ba nga xam ni hôpital bi, comme ni ko ministre de la santé bëggee, mu nekk un hôtel médicalisé. Loolu moom mooy ambition pour les hôpitaux du Sénégal. Donc ñëpp war nañ ci jàpp ne mu ngi ci woon démb, tey soog a ñëw.
Mu nekkoon Khadijatou Sarr Kébé di directrice bu hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack, yëkkati kaddu démb gannaaw bi mu doon jot ndimbal gu tukkee ci homme d'affaires yi nga xam te ni Serigne Mboup moo ko jiite, jëm ci jàppale hôpital boobu ci xeex mbas mi di coronavirus. 8 heures tegal 2 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci leneen jëm nag ci banlieue bi, Kër Massar, quartier manifesté mujj neen leen bàyyi, biig lañ leen bàyyi. Ñoom nag police bu Jaxaay da leen tegoon loxo ndaxte dañ doon am ab manifesté ci digg tali bi te amuñu ci woon ndigal. Liñ ci jublu woon nag mooy ñaawlu jafe-jafe ni dund ci jamonoy nawet bi, te dara wala ko nag lu mooy ñàkkum canalisation. Ñoom nag waa SNHLM leen tuumaal ci mbir mi. Leeral ki ndongo ka.
Ci rond-point guy gi bu Kër Massar, police bu Jaxaay di tas nag way manifester yu jóge nag ci unité 9 bu Parcelles Assainies.
Ku nekk ñibbi këram, mu leen fi taxaw. Ñibbi leen seen kër laa la wax, bu leen taxaw ci la voie publique.
Ñoom way manifester yi nag fexe sumbu waxtaan ak commissaire police bi ngir mu bàyyi leen ñu taxaw fi ñu taxaw ngir amal seenug ñaxtu.
Waaw chef, waaw, may ñu quelques minutes, incha Allah.
Waaye commissaire police bi daal di tëx, daal di ngoy fu mu ngoy ni mbooloo mi day daal di tas. Ci saa si ñu daal di jàpp nag juróom si way manifester yi, daal di leen yeb ci oto bi. Li des ci mbooloo ci unité 9 lañ daal di dajaloo, ñoom ñëpp daal di mer, ñu ne nag mënatuñoo dund ak lii di ndoxu taw yi.
Serigne Dame Imam, unité 9. Gis ngeen ndox mi ni mu mel, ñëpp génn nañ seeni kër. Da asalem moo ñu jaay ay kër ne Parcelles Assainies da assainies ko. Lii koo gis xam ne lii jël say million def ko ci sa kër, kër ga yàqu, mënoo ci dëkk, xam nga loolu rafetul. Aly Ngouille Ndiaye daaw ñëw na fi moog Serigne Mbaye Thiam, man mi lañ doon waxal man saafara ba léegi amul, ñëpp génn nañ seeni kër.
Daanaka Parcelles Assainies yëpp kenn mënatul dem, kenn mënatul dikk ndax ndoxu taw yi taa ci mbedd yi, dugg it ci biir kër yi. Ñoom ñi fi dëkkee ne li leen ko Moo di ñàkkum canalisation.
Léegi dañoo bëgg nag HLM wala gouvernement bi defal ñu assainissement, ndax terrain yi man bi ma demee man di inscrit man HLM 600 000 lañ ma waxoon au départ, mais bi ñu may attribué 1 million 500 la ñu wax. Kon nga xam ne kon jël nañ ci assainissement bi, ndax yow nga am sa alal, ndox mi nangu ko, ñu lay seetaan ba noppi ñu yóbbu la police, xam nga loolu rafetul.
Ca unité 3 tamit jafe-jafe yu nu mel lañ fa daal dee nemmeeku. Koñ boo fa dugg, ndoxu taw mi moo daal di wër kër ya, daal di dugg ca biir.
Boo duggee ci biir ndox mi, fii la la ndox mi di yem. Suñu kër yi ñoom ñu ngi ci biir ndox mi.
Waaye ci fàttali, ñoom way manifesté yi jotuñoo am nag lii di ab mi Ndongo ka Jaxaay, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, ñu fàttali kon ne juróomi nit yoo ñu jàppoon gannaaw manifeste bu mu jënd neen bàyyi nag bii ka ñeneen ñu sonn jamono ji ndax ndoxu taw yi di waa Kaffrine. Daanaka yàqu-yàqu yu bëri na diggante Diamaguène Centre ak Kaffrine 2, tali bi di Kaffrine Mabo Porokhane sax am na benn saret boo xam te ne Yàlla def sutura rek, waaye ñaar ci mbaamam dañ daal di lapp ci ndox yi. Sapeur pompier tey mujjee nag dimbali ab ambulance bu yeboon jigéen bu daal di tollu diggante ngir nag mu mën a jàll. Leeral yi ko Man Ndiaye.
Taw yi wàcc ci diwaanu Kaffrine ci bisu Tamxarit bi tax na ba gox yi mel ni Diamaguène Centre ak Kaffrine 2 ak Diamaguène Ndiobène delluwaat ci mbënn mi, ba kër yu bari jamono ji mi ngi fees dell ak ndox, dem sax ba ñaari mbaam jot cee dee ci ndox mi. Am sax benn ambulance bu doon rawale jigéen mu càng fa lu tollook 3 waxtu.
Jafe-jafe bu métti moo xew fii ci suñ koñ bi. Ñoo Yàlla rek ñoo ko xam. Ñii ñu ngi taal seen ci ni yëpp su dimbalee mu ngi ci biir ndox mi.
Faat ñaari mbaam yi, yóbbu saret bi. Moom ci boppam bëggoon ndox mi, bëggoon na ko yóbbu, mais Yàllaa ko may xat war ko sauver, mu yëg ci benn garab.
Dal nañu daaw jéeg, am na ambulance bu bàyyi ko fi yoonu Maabo, xam naa kuy matu la, am na si 5 waxtu tax 6 wala sapeur ko jàppale, loolu mënoon na cee des.
Fi accident bi amee nag, muy yoon wi jóge Kaffrine jaar Maabo, Daaru Salaam jëm Poroxaan, askan wi ne yàgg nañ ko jàmbat.
Yoon bii tey ay kilifa fi dëkk, ay sëriñ fi dëkk. Li ñu jaaxal mooy ay kilifa dañ fi dëkk. Amul benn yoon ci Sénégal boo xam ne war nañ ko gën a respecté kene yoonu Kaffrine Maabo Nganda Kaffrine. Ku gis situation Kaolack na muy mel ci danger, yoon bi tey su baaxoon horaire mun na jógee Ziguinchor dem Ndar.
Tey wàcc ci diwaanu Kaffrine nag tax na askan wi ñu ci bëri gàddaay seeni kër, bàyyi seen bagage yi tëmb. Moonte de barki démb rek la fi directeur bu ONAS jógee dig askanu Ndoukoumane fii ak weer seeni jàmbat dana faj, waaye laata loolu de askan wi. Omar Ndiaye, RFM.
Omar Ndiaye, ñi di waa ministère eau ak assainissement, ñoom nag daal nañu addu ci jafe-jafe Kaffrine ak waa Kaolack di dund jamono ji ci mbënd yi. Daal dina ni xam ne nag taw yi moo bëri, boo xoolee sax taw yi ren yi moo ëpp yu daaw yi. Loolu nag buñ sukkandikoo ci directeur de la prévention de la gestion des inondations. Teewul nag nee na nguur gi jël na ci matuwaay. Dañ koy déglu moom Mamadou Alpha Sidibé ci jokkoom ak Makumba Bey.
Li ñu am ci semaine bi ci taw, maanaam xaw na quand même bëri ci yenn gox yi, lu mel ni Ziguinchor, Kaffrine, Kaolack, Matam, Dagana, Saint-Louis ba fii Dakar. Et en général bu ñu amee ay taw yu mel nii, donc dañuy confronté wu à un certain nombre de problèmes. Am na ay investissement yi ñuy def, am na yoo xam ne ñu ngi continuer di ko def, mais am na ay zones yoo xam ne bon, investissement yi yeggul foofu. Donc c'est tout à fait normal ci yenn situation yi ak taw bu bëri bi que ñu am ay gàllankoor. Mais li ci gën a am li wàcc ci gox googu rapidement, ñu trouver ay solutions pour génne rapidement population yi ci mbënd mi.
Mais est-ce que amul benn carte boo xamante ne nii moom ngeen di tiim wax ni lii mooy point chaud yi, ñii la ndox mi gën a sonal?
Def nañu benn mission démb Kaolack. Donc Kaolack aujourd'hui mën nañu considérer comme en étant un point chaud. Te boo xoolee Kaolack, point bi gën a chaud mi gën a am problème daal mooy Xaaxul. Mais mobilisation bi état du Sénégal def foofu tax na bi ñu fi demee, les problèmes étaient plus ou moins réglés. Kaffrine, ñëpp xam nañ ne Kaffrine li mu bindoo genre cuvette la, te ci biir cuvette bi am na benn quartier boo xam ne quartier boobu moo gën a suufee en fait ci biir dëkk bi, mooy quartier bi ñuy woowee Voilà, foofu la école 5 nekk.
Fa école 5 nekk. Jot nañ image yu doy waar foofu.
Waaw, te foofu tamit boo xoolee tey, en vérité taw bi bëriwul foofu, bëriwul biir Kaffrine. Mais Kaffrine, comme ni ma la ko waxee, ni mu bindoo day tax ay taw yoo xam ne am na ci ay gox yu sori kaw, sori Kaffrine, ñooñu seen ndox yi ñooy projet ONAS bi nekk, projet 10 villes, projet de gestion des eaux pluviales Kaffrine bi, foofu lañ koy balee projet bi.
Foofu la ñu tàmbalee projet bi di kàddu yi Mamadou Alpha Sidibé, directeur de la prévention de la gestion des inondations ca ministère bi ñu dénk wàllu assainissement. Des ba léegi ci wàllum ndox mi, waaye bi yoon dañuy wax ci ndoxu naan mi. Lii di nag jafe-jafe askan wi di am ci wàllum am te l'usine ndox bu Sénégal dina tàmbalee dox ci njeexitalu at mi. Njiit yi ñoom na ko daal di xam ne nee na nag Ba dëkk yu mel ni Dakar, Thiès ak li ko wër am ndox ci anam yi mu ware. Liggéey daanaka léegi mu noppi. Leeraleeg Abraham Paul Puy.
Ñu nekk ci chantier bi nga xam ne fii la ñuy tabaxee ñetteelu usine ndoxu Kër Momar Sarr. Liggéeykat yi nag nekk ci waar bi. Usine bi nekk ci phase bu mujjee ngir ñu war ko mën a livrer. Fii nag liggéey yi daanaka lépp yem ci pàcc yépp liggéey nañ ko, suñu sukkandikoo ci Babou Ngom, moom mi nekk chargé de projet bu unité bu gestion Kër Momar 3 bi.
Li ma mën a wax daal mooy vraiment xel dal. Mais aujourd'hui, bu fekkee ne yoon bi dañ ko xaaj juróomi pàcc, mun nañu wax ne def na ñeent yi, kon benn pàcc moom moo des. Ni ma ko mën a misaale ci projet, bu fekkee ne 100 la, 80 yi def nañ ko globalement. Génie civil bi, nous sommes à 81 %. Montage équipement yi tamit gis ngeen ko pour terminer le montage des équipements. Actuellement, suñu xel yëpp ci li mu jëm mooy mise en service.
Doxu nemmeeku bii nag nga xam ne autorité yu SONES yi amal nañ ko fii ci usine bi, tax na ñu xool liggéey yi fu mu toll, lu ko dalee nu ñu war a pomper ndox mi mu jóge ci lac de Guiers bi ak nuñ koy pomper mu dugg ci tuyau yi ba askan wi war cee mën a jot. Abdou Niang moom coordonnateur technique la ci SONES.
Jël ndoxu lac de Guiers bi war ko traité, moom la ñuy traité nag ak station bii ñu nekk tey. Bu ñu ko traité ba pare, dañu koy pomper, yónnee ko ci ay tuyau mu dem ba réservoir bu Thiès. Après réservoir yooyu, ñu jël ko yóbbu ko booru Sébikotane, booru centre de conférence Abdou Diouf, et après distribuer ko pour nit ñi mën ci jot.
Ñetteelu usine Kër Momar Sarr bi jëm ci wàllub ndox mi nag, autorité yi jàpp ne fii ak décembre 2020 bi nag usine bi war na door mun a commencer fonctionner. Mu nekkoon Abraham Paul Pouy fii ci Kër Momar Sarr, rajo Futurs Médias.
Abraham Paul Pouy, kii di directeur général bu SONES di dalal xel yi, nee na nag KMS 3 boobu di usine ndox boobu, ñetteelu usine ndox boobu tàmbalee dox, daanaka li ko dalee Kër Momar Sarr ak Thiès ak Mbour, yooyu yëpp kan askan wi ak Ndakaaru daañu am ndox mu doy. Ñu déglu kàddu yi Charles Fall ci micro Abraham Paul Pouy.
Bu doon fépp mën nañ fa def forage, kon gouvernement bi koñ bu nekk, kër gu nekk sax mën na fa samp teen. Demeewul noonu. Moo waraloon bi ñu tabaxee Njiij KMS 1 ak 2 depuis 1971, de 2004 à 2008, bépp village boo xam ni nekkoon nga si 10 kilomètre ndeyjoor càmmoñ conduite bi rek, yóbbu nañ la fa ndox. Gis ëpp ay robinet, ay borne fontaine la woon. Liggéey boobu continuer nañ ko, te xam ngeen ni dëkk day màgg, day dox. Foo xam ni ay amoo la woon jamono yooyu sax, kenn daawul wax village, mais tey ay gox-goxaat, ay commune am na fii. Njiij commune la, Mbaan commune la, Kër Momar Sarr commune la, faneen ak faneen commune la. Donc ñooñu ñëpp tamit état bi, gouvernement bi continuer na di leen jàppale ci ndox. Def nañu densification réseau bu bari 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 ak waa Office des forages ruraux tamit, mais ak KMS 3 tamit liggéey boobu dinañ ko gën a yokk, gën koo dëgëral. Lu jógee fii si Kër Momar Sarr dem ba Dakar, dëkk yëpp yokk leen seen am-am si wàllu ndox.
Nekkoon Charles Fall, directeur général bu SONES.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax lu soxal wàllu mbay mi ak ñi xam te ne ñoo opérateur privé yi, ñoom li ñu bëgg mooy nguur gi gaaw daal di ubbi campagne yu njaayam gerte bi. Te ci geneen wàll nag, sàkk nañu ñu xoolaat gerte gi ni yóbbu bitim réew, bañ nag li ñu daloon daaw daal ñu dalaat sinon ñu gerte gi daal di koy jël yóbbu ba kenn du gis gerte fii ci réew mi. Ibrahima Diamé.
Am nañ yaakaar moon nemmeeku ji tool yi ànd ak jëwriñ ci yore wàllu mbéy mi.
Ren nag boo xoolee li ñu ànd ak moom yëpp ci tournée bi, gàncax gi lépp jaar na yoon. Vraiment nawet bi ren am nañ ci moom yaakaar bu baax.
Tax na nag ñuy woo nguur gi mu teel a jóg jublu ci campagne de commercialisation bi, fexe nag bay teel a jot ci financement yi ndax njaay mi teel a tàmbali. Cheikh Tall moom mooy président FENOPST zone centre.
Vraiment ñu ngi ñaan autorités yi ñu teel a mobiliser fonds yi pour préparer campagne de commercialisation bi. Aussi ñu teel a démarrer campagne bi.
Lu jëm nag ci wàllu exportation yi, ñi di opérateur yi nanguñ ko waaye dàquñ ko. Leen rek la ñuy laaj moo di ñu gën ko organiser te fexe bay sàmmonteeg réglementation bi nga xam ni moom moo ko teral la.
Xam nga campagne bu nekk du nduroog morom mi. Da nga gis campagne bii day ñëw, ñu ne nañ tëj frontière yi parce que gerte gi dañ ko soxla ci biir réew mi. Beneen campagne ñëw, ñu am surproduction, ñu ne nañ ubbi frontière yi. Xam nga état moom du demee noonu rek di def noonu. Donc il faut.
Faut que ñu am règle boo xam ne de jeu boo xam ne dañ koy respecté rek, parce que ren di séntu nañ ne production bi mën naa vraiment dépasser, te boobaa dañ soxla exportateurs yi.
Gerte gi nag fii ci Saloum danañu xaarandiwaat ba ay jamono pour am récolte yu bees yi, waaye lii di mboq mi tàmbali na di feeñ ci marché bi. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ibrahima Diame, bu ndellu see jógee Kaolack, dañuy ñëw ba wàcc ba diwaan Tëngéej, rawatina dëkk bii di Bargny ak usine bi nga xam te ne moom lañ fa war a def, muy liggéey ci wàllu mine ak wàllum acier. Jigéen ñi nga xam te ne ñoo nekk ca pegg ga di liggéey ci wàllum keccax ak tamit géej, ñoom nag ak ONG Lumière Synergie bo déposé nañ plainte ci ñeel usine boobu, ndaxte dañoo gis ne amul benn étude impact jëm ci loraange yi nga xam te ni suma mën na ko am. Naka noonu tam waxtaanuñ ci ak ñi nga xam te ne ñooy askan woo mbir mi soxal Jomaron.
Bargny di yëgluwaat gannaaw xeex bi nga xamante ne xeex nañ ko centrale à charbon foofu ca Bargny. Beneen xeex tàmbalewaat na jàmmarloog projet ngir tabax complexe minier sidérurgique bi yoon Tosyali yi. Benn entreprise bu bàyyee ko ca réewum turc moom la ñu ñaawlu doxalinam. Lumière Synergie pour le développement ànd nag ak kuréel gi nga xamante ne moo lëkkale jigéen ñi yëngu ci mbirum defar jën foofu ca Bargny géej. Jot nañu eggee benn plainte ñi nga xamante ne ñoo fi nekkal entreprise boobu bàyyee ko ca réewum turc. Ali Sagne moo jiite ONG LSD.
Tosyali ba muy ñëw xel ko tàggoowul, consulté wul waa Bargny, consulté wul sax femme yi nga xamante ne ñoom lañ nga lor ci seen activité. Yoon da ko dàq ci principe directeur yi. Ñaareelu poñ bi mooy Tosyali yi dañ ko ne en tant que entreprise bu nekk ci OCDE, booy def say activité ci benn ndax lor ak yelleef doomu aadama. Jigéen ñi xel ko ci liggéey foofu ñu ngi ci ay coowoo suuf ak ses depuis 10 at. Ci loolu ba seet sax ak Senelec demoon nañ ba ne leen pour ñu des foofu, ba Senelec sax joxoon kàddu commencé li tabax foofu benn bâtiment pour jigéen ñi. Tosyali ñëw arrêté liggéey boobu.
LSD ak ji ci entreprise multinationale yi, lu weesu 1000 ci ay jigéen ñu war leen jële ci seen bërëbu liggéeyukaay. Jigéen ñi ne nag du ci dal. Fatou Samba jiite jigéen ñooñu.
Ku nekk xam ne centrale à charbon li mu yàq si Bargny, ku nekk gis na ko. Ñu war a jëlaat ba nee na lu mel ne Momba lu ko raw tegaat ko fa. Wàllu économie aussi, ku nekk gisoon na aussi centrale bi yàq mu rëy mi nga xamante ni defoon na ko si site de transformation bi, muy jigéen ñu liggéeyoon ba war a amul rek si femme transformatrice, mais yéen tam si le foncier de Bargny. Bargny amatul fenn fu mu màggi, amatul fenn fu nit toxu. Lijjante ñu nit ñi fu ñu dëkk ndax di lijjanti ay usines yu ñuy dolliwaat si Bargny. Bargny fa dëgg yàlla antatul loolu.
Jigéen ñi defar jën yi foofu ca Bargny ak kuréel gi di LSD, lu mu gis mooy entreprise bi waxtaanul ak askan wi, jotul sax càmbar jafe-jafe yi nga xamante ne jigéen ñi mën nañ ko fa am, deful li ñuy wax étude d'impact environnemental ak social.
RFM Sport.
Weekend ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne.
Mbokk yi, dalee nag jàmm ci sport weekend. Cheikh Tidiane Diagne moom moo féetee ci micro bi, ci machine gi Madi Ndiaye. Football, Arsenal dal na gagné lii di Community Shield, moo di jogante bi nga xamante ni moom mooy ubbi saison football foofu la ci Angleterre. Ñoom nag niki samedi gi la woon seen diggante ak Liverpool ca Wembley. Waa Arsenal ñoom ñoo ci daal di am ndam gannaaw tir au but 5 à 4. Un but partout lañ defoon gannaaw temps réglementaire bi. Doomu Gabon bi di Pierre-Emerick Aubameyang moom moo dugal ci match bi pour équipe bi di Arsenal 12e minute de jeu, laata Minamino di égaliser 73e minute de jeu. Fàttali tamit Sadio Mané jot naa football ba match bi jeex. Jàppale ni nag 12 ci weeru septembre la ñuy daal di door lii di Premier League di championnat bu Angleterre. Ci wàllu wàccaay gi ba tey, Chelsea moom tey jii mi ngi doon amal genn jongante xarito diggante mag Brighton ci samedi gi. Un but partout la ñu daal di def. Ñoom nag dugal seen but moo di doomu Allemagne bi di Timo Werner mi nga xamante ne bi ko recruté yàggul. Passe bi tam ko ko jox di joueur bu bees di doomu Maroc di Hakim Ziyech, moom nga xamante ni Chelsea ni ki ren gi la ko daal di recruté, jëlee ko ci Ajax Amsterdam. Ca France, Stade Rennais moom daal na am ndam ci samedi gi diggante mag Montpellier 2 bal ci 1 ca ba ñuy yeggali seen ñaareelu journée seen championnat. Edouard Mendy di góolu Rennes di doomu Sénégal itam moom jot football gile jongante, ndax nee nañ daal moom dafa amee coronavirus. Mbaye Niang moom ma nga woon ca banc des remplaçants, jotatu football ci gile jongante. Strasbourg ci geneen jongante gi ñu doon amal ci samedi gi ci dëkkam dafa daal di ñàkk diggante ak Nice 2 bal ci 1. Yëf yi nag dooroon nañ ko niki àjjuma. Olympique Lyonnais amoon ndam lu yaa ci diggante ak Dijon 4 bal ci 1. La ca des ci jongante ñeel ba tey championnat bu jotee, Reims dana tase ak ñi di waa Lille 13h, Angers dina tase ak ñi di waa Bordeaux. Monaco moom dana fekk Metz ci dëkkam. Nantes diggam ak Nîmes lay daal di doon. Saint-Étienne ba tey 13h ci dimanche gi diggam ak Lorient lay daal di doon. 19h ci dimanche gi, Brest moom dana tase ak ñi di waa Olympique bu Marseille. Jeudi la ñoo fas yéene kon bokk jeexal ñaareel bëccëg bi. Paris Saint-Germain di équipe championne en titre moom dana fekk promu bi di Lens ca terrain am. Lionel Messi niki dimanche gi moom dal na xam ne ni du teewee test Covid nga xamante ni waa FC Barcelone danañ ko daal di amal. La ko waral nag moo di moom Lionel Messi dafa jàpp ni contrat bu dox ci diggante mag ñi di waa FC Barcelone daal dina jeex. Ba tax na kon bokk moom lu ni mel du ko daal di def. Moom sax daal na yónni ab bataaxal équipe bi ngir daal leen ko xamal ni moom du daal di teewee gile test. Doomu Argentine bi moom nag la mu xam ne ni itam ni ki fan yee moo di dafa bëgg a jóge ci FC Barcelone wutali feneen. Manchester City ak Paris Saint-Germain ñoom ñoo di ñaari équipe yi nga xamante ni jamono gi ñoom ñoo ci gën a fës ngir daal di ko recruter, waaye Barcelone ba tey jii nii bëggut a bàyyi Lionel Messi. Ñu daal di ñëw suñu réew, waxtaanee wàllu handball ak district bu Guédiawaye mi nga xamante ni dafa sumb ab séminaire ngir daal di former ak itam renforcement de capacité yenn ci ay cadre, ndax ñëw nañu jàppale leen ci mbir moom nga xamante ne ñu ko doon yëngu ba pare am yaakaar ne lii dana doon ngëneel ci handballu Sénégal. Dañuy daal di déglu njiitu fédération sénégalaise bu handball ni Seydou Diouf ci micro Salif Sow.
Discipline boo ko buggee développer, da ngay def formation des cadres. Formation des cadres dafa am fu muy door. Mu ngi door ci li ñu def nii tey, mooy lu ci bëri ci ñoom ay ndaw lañ. Ñenn ñi joué nañ handball, ñenn ñi joué wuñu, ñenn ñi nekkoon nañ sax ay équipe nationale, mais ñoom ñëpp tey dañu ne dañu bëgg a commencer teg ay jéego pour ut xam-xam, ëllëg ñu mën a nekk ñuy tàggat. Donc loolu c'est extrêmement important. Moo tax may rafetlu ni ma gisee xale yi, ci bëri ci ñoom ay xale lañ, mais loolu c'est important. Waaye aussi symbole la ko mel ni Arona Lo, nga xam ne moom demoon na ba nekk capitaine équipe nationale, bu demee ba ci stage bu mel nii mu ñëw di ci participer, loolu mooy wane ne ci handball bi am na ñoo xam ne vraiment ñu ngi am taxawaay pour mën a liggéey pour que handball bi jëm ci kanam. Donc li ñu def nii rafetlu naa ko. Moo tax fédération bi ñu ma waxee initiative, ma encouragé ko, mais yow ma rek ci encouragé, dama wax fédération ñu jël en charge tout ce qui était restauration ci 10 fan, jël en charge également indemnité de déplacement formateurs yi. May saluer bu baax aussi formateurs yi, parce que fi jaar ñëpp dañu nekk ñoo xam ne dañu liggéey, am diplôme, yàgg nekk sur le terrain, yor ay équipe nationale, mais teewul tey bi seen rakk yi soxlaa wala bi formation bi soxlaa, dañu bàyyi yite ñëw pour partager seen xam-xam ak ñi leen gën a féete ndaw.
Kon boog mbokk yi, fi lañ koy daal di yemale Sport Weekend. Cheikh Tidiane Diagne moo féete woon ci micro bi, ci machine gi Amdy Ndiaye, di ko jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias.
Ñu koy gërëm moom tamit Cheikh Tidiane Diagne. Pàcc mujj ci xibaar yi, xibaar ñeel mbas mi di coronavirus, Coronews ak Omar Mbow.
Ca Mexique, mbas baa ngi fay wéy di yokk. Tey ji nag gis nañu te ñu bëri nag nee nañu yile chiffre yu ñu génne dafa rek méngoowul ak dëgg. Boo xoolee nag, 60 000 nit faatu nañu ñeel mbas mi foofee ca Mexique. Bile chiffre nag, woy docteur yi nee nañu xalaatuñu woon ne dina fa yegg, ndaxte dafa jéggi dayoo. Ubbite l'école bi foofee ca Mexique nag dañ ko rek jaarale ci télévision yi, moo tax nag ñu bëri di ŋañññ gouvernement bi. Gouvernement bu Iran moom dafa rek tojlu benn journal bi ñuy woowee def ak kenn koo xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllum wérgu yaram. Moomee da doon wax ne rek bilan xamante ni moom la waa République islamique di génne dafa rek moom itam méngoowul ak dëgg. Ca Chili moom daal dinañ romb talaata bi ñu génn 400 000 nit yi nga xamante ni dañoo saytu seen yaram, gis ne dañoo amee mbas mi, waaye daal moom fay wàññeeku bu baax a baax ginnaaw bi ñu jotee pic bi. Japon dafa rek daal di nar a oyofal weer wu ñu dëgmal dogal yi mu jëloon ñeel ñi nga xamante ni dañoo jóge woon ci réew ma te ñu bëgg ñëwaat. Brésil di ñaareelu réew bi nga xamante ni moom la mbas mi gën a def ay jéeya, maanaam gën faa faat ay nit. Île bi ñuy woowee Paradisiaque Fernando Noronha moom mennum ñi nga xamante ni ñoom ñoo amee coronavirus ba noppi ñoo fay dem. Ñi amee mbas mi mu ngi woy di yokk bés bu jot ca réewu Donald Trump. Foofee nag tey ji nag foofee nemmeeku nañ fa lu tolloog 49 540 nit ñuy saytu seen yaram, gis ne dañoo amee mbas mi. Ci bis bi nag lu tolloog 1120. Ginnaaw ci dogal bi mu jëloon ñeel ñi nga xamante ni dañoo jógee France, dañuy rek beru lu tolloog 14 fan. Gouvernement bu France nag nee na ba ma ko defee man tam fayu la, moo tax ku jógee itam Royaume-Uni dem France dinañ la ber lu toll ci 14 fan. Espagne moom dafa rek beral loxo ja coronavirus. Police bu Berlin moom dafa rek daal di neenal ab manifestation bi naroon am samedi bi ñu génn ñeel ñi nga xamante ni dañoo taxaw temm ne dootuñu sol masque, dootuñu itam def li ñuy woowee distanciation sociale, maanaam distance bi waree am sa diggante ak keneen, ndaxte sa diggante ak keneen te ñooñee nag war a toll ci 14 000. Fii ci Afrique, ca Égypte, mbas baa ngi fay wëy di yokk bés bu jot, moo tax nag ñu ci gën a sonn, ndaxte ñooñee amatuñu dara daanaka. Équipe football bu ñuy woowee Almasri moom rek moo daal rek foyer, maanaam mbas mi fa la gën a bëre léegi ca réew ma.
Ñu koy gërëm bu baax moom Omar Mbow. Mbokk yi, foofu leen yem ci xibaar yi ne su duñu defu pàccali ci li ci gënoon a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Juróomi nit yi bokkoon ci ñi doon manifester ngir ñaawlu mbënd yi ni jànkonteel jamono jëne, mu fekk nag waa Kaffrine tam di mbo ci ndoxu taw yi. Mbas mi di coronavirus yokku jafe-jafe ci hôpital régional bu Kaolack, waral ba njiit la di ñaan ku ko mën ñëw jàppale leen ngir ñu gën a mën a taxawu nit ñi amee feebar bi. Ñetteelu usine ndox bu Sénégal, Kër Momar Sarr 3, dina tàmbale dox weer décembre bi di Ñëw kilifa yi ñoo ko xam ne nag dina saafara jafe-jafe ndox lu bëri ci réew mi. Tàggat yaram, football, Sadio Mané ak Liverpool ñàkk seen final bu njëkk ci saison bi. Arsenal moo leen gagné démb ci Super Coupe d'Angleterre gannaaw série de penalty. Mu nekkoon xibaaru suba gi ci rajo Futurs Médias, El Hadji Ndiogou Diène ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi. Léegi léegi clando ñuy dem nag ca diwaanu Ziguinchor di wax nag ci coowal suuf gu am ca foofa ca Baraf, diggante waa Baraf ak waa Ñagis. Kon foofa ca diwaanu Ziguinchor di coow loo xam te ne nag tar na lool jamono ji. Lamine Ba lañ ci àndal ci clando grand reportage. Jaa ngeen jëf, ñeendo jàmm.
Ay picc yi naaw léeg-léeg ñu jóor ci ay garab yi mag yi nga xam ne ñooy nëbb daanaka dëkkuwaay yi. Daanaka dëkk bi foo teg sa tànk ker la, ndax garab yu mag yi nga xam ne ñoo fa ne, ay branche yu rëy rëy tax ba naaj bi daanaka duy gaaw a yegg ci dëkkuwaay yi. Ñoo ngi ca Baraaf, di ab dëkk bi nga xam ne moo ngi jege loolu commune bu.